حرف العين المهملة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العابد وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وتسليما أغلب بهما كل مكابد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel te di leen ziyaare bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi ñu nekk, muy yawmul jumaa al mubarak sayyidul ayyam. Di leen ci ziyaare ak ndokkeel bu baax a baax ba alhamdulilah. Di leen ndokkeel ci weeru rajab bu sell bi ñu nekk, nga xam ne moom la ñuy tuddee rajabul fard, mu bokk ci ashhurul xurum yi, mooy ñeenti weer yi nga xam ni mooy ñeenti weer yi ëpp xorma, wala weer yi nga xam ne dañ leen a xormaal ci lislaam. Rajab bokku ca. Kon ñu ngi leen ci ziyaar bu baax, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñu ci def yëpp rek, Yàlla na ko suñu borom nangu te fulal ñu ko bu baax a baax a baax bi jaay Cheikh Xadim. Amaat yéene bu sell rek dellusiwaat ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumb nañ ko, muy ay leeral yoo xam ne day jëm ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi da ko tënki ay salaatu ala nabi, di julli ak salmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xasida gu tedd gu màgg di Muxaddamatul Xidma, nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne moom la jiitale ci liggéeyam bi, maanaam moom la laytaay la liggéeyam bi doon liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba suñu borom dafa ko ci ndam lu jéggi dayo. Kon bu ko defee dañuy daal dellusi ci liggéey boobee nga xam ne sumboon nañ ko, daal di ñëw nag ci beneen bunt ñu koy tuddee xarful xaynil al mu'jama, mooy xarafu xayn al mu'jama, ndax dafa am al aynu al muhmala, mooy gu ñu neenal gi nag dafa am tomb, moo tax ñu koy jox al xaynu al mu'jama. Bu ko defee sëriñ bi di wax ni: allahuma, yow suñu borom, salli, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, alxaalibu, kay aji noot, kay aji noot noot ja ay noonam, kay aji noot ja ay noonam, ka nga xam ni Yàlla suñu borom nootal na ko ay noonam ba mu noot leen ba am ci ñoom ndam, ndam lu rëy, te mooy ndamal islaam. Wasalam, na nga dolli ak mucc nag, alayhi, ci moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa ala alihi, ak ñoñam ya. Wax naa sax bu ma nee ñoñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy kullu man amana billahi wa rasulihi, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, yaa ngi bokk ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sahbi, ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon doon xeex ba lislaam taxaw. Wajaali nag ma def nag man sëriñ bi, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muxaddaman, may aji jiitu, waaye xaalibu, ma doon koo xam ne damay noot samay noon tamit, damay noot samay ay noon. Yow suñu borom daal def ma ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, def ma ma doon koo xam ne damay jiitu saa su nekk, waaye ma doon koo xam ne damay noot, damay mën a noot samay noon saa su ne. Allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, al-ghafuuru, kay borom jéggal la, njéggal, kay borom jéggalaa kon ba, ka nga xam ne moom la suñu borom jéggaloon kon, ka nga xam ne moom la suñu borom waxoon ne ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar, moom la suñu borom waxoon ne ko jéggal nañ la mbooleem yi nga jiitaloon ci ay rëcc-rëcc ak ya nga mujjal ci ay rëcc-rëcc yëpp, jéggal nañ la ko, yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na mooy kon kooku mooy ku ñu jéggal ko, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalam, na nga doon ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wajaal ni nag ma def nag bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mardiyan, ma doon ku ñu gërëm, ma doon ku am ngërëm, waaye maskuur, ma doon ku ñu sant. Dafa ma doon koo xam ne ku am ngërëmul suñu borom laa doon, am ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ma doon koo xam ne ku ñu sant laa. Allahumma, yow sunu borom, salli, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, alganiyu, kay aji koomal, waaw, ka nga xam ne aji woomal la, ndax it woomal dafa bari façon. Li ñu tudde al faqiru, faqir aji ñàkk ji dafa bari façon. Da ngay dégg ko am danaa man faqirun ilallah, Sëriñ Tuubaa da koy woowe boppam lu li gën a bari. Faqiru ilallah mooy ki nga xam ne day wut Yàlla te amu ko, maanaam aji ñàkk ji Yàlla.
Te ñun dañoo jàpp rek bu na faqir rek mooy ki ñàkk alal. Nit ki mën naa ñàkk alal bu noppi am yeneen ni am yu mu am. Yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na alxani yu mooy ki nga xam ne moom aji koomal la. Wasalaam na doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame. Wa jaal nag mu def nag mutaazzizan may aji tedd bi ka ñeel la yow suñu borom. Waaw, summa bi jaahi topp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla daal yaa ma Yàlla nag ma def ma doon koo xam ne ku tedd lay doon, ku tedd di teddalaate ci sa daraja yow suñu borom, waaye ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne al aliyu mooy aji kawe ja, ki nga xam ne mboolem loo bind moo ci gën a kawe, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne mooy Muhammad, turam mooy Muhammad al-ghaniyi billahi kay aji doyloo koomal loo Yàlla, ki nga xam ni ku koomoo sunu borom la. Maanaam daal Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko doylal boppam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko koomalal boppam ba du soxlaal dara kenn dara. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaam ya. Wa hab lii may ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaw ne ya sama nekk, kaw ne ya sama nekk fi daari ni ci àdduna ak alaxira, zaaridan may boromu ngërëm wa taqribin ak boromu jege Yàlla wa jaah ak borom daraja. Yow sunu borom daal maa ngi lay ñaan nga may ma ci àdduna ak alaxira, mooy fi daari ni ci àdduna ji ñu ne ak alaxira ga ñu jëm, def ma ma doon koo xam ne borom ngërëm laa, waaye doon koo xam ne ku aji jigéen sunu borom laa, waaye mu doon borom daraja ju màgg màgg màgg. Allahumma yow sunu borom sali na doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad al xawsu kay xettalaa kon ba. Waaw, ka nga xam ne kuy xettaliku rek ci darajaam ngay xettalikoo moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalam na doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbihi ak saxaabaam ya. Wajaal defal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam janaa bi samay wàll, janaa bi samay wàll mooy sama lépp lu ma wër rek, ka xaabil laysi def ko mu mel ni gaynde, def ko mu doon koo xam ne day mel ni gaynde goo xam ne dafa fàddu. Waaw, allaysu dañ ko firee gaynde, gaynde goo xam ne dafa ne ci digg àll bi, manding, nekk ci digg manding bi. Yow suñu borom dafa samay wàll daal mu mel ni wàllu gaynde, gaynde yi nga xam ne ñoom bu nekkee ci àll bi daanaka dañuy nekk buuru àll bi daal. Waaw, allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad al-ghaysu ka nga xam ni mooy taw xewal ba, al-ghaysu ki nga xamante ni maanaam daal mooy ki nga xam ne saa bu ñëwee rek lépp xetliku, problème yëpp daal di am solution. Wasalam na doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame. Wajaal defal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nafi sama njariñ fawqa nafil xaysi mu fawqa mu kawe njariñal ab taw. Waaw, taw bu waamee nag lu bari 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 bari, yow suñu borom daal defal sama njariñ mu fawqa njariñal taw boo xam ni dafa bari lool. Waaw, ndax taw ni mu mën a jariñe lool, yow suñu borom daal defal sama njariñ man mu fawqa njariñ loolee. Allahumma yow sunu borom sali na nga dolli xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam aw turam mooy Muhammad al-Ghiyaas kay aji xeetalaa kon, kay aji xeetalaa kon ba. Waaw, wasale na nga dolli ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak saxabaam wa arini nag ma wan, wa arini nag ma wan, wa arini mooy wan ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa xaaba ñeel lépp loo xam ne fàddu na an kulli man ñeel képp koo xam ne abaas maanaam dafa bàkkaaru. Yow suñu borom daal nang ma wan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne fàddu na ci ay xeeti kemtaan nang ma ko wan, waaye ñeel képp koo xam ne tamit dafa amee sobe. Waaw, wala lépp loo xam dafa lënt, abaas mooy lépp lu lënt. Yow suñu borom daal nang ma wan ma lépp lu fàddu, maanaam lépp loo xam ne fàddu na doomu aadama daal nang ma ko wan yow suñu borom, waaye nang ma wan lépp loo xam ne dafa am lënt ci nit ñi ba ñu ci sikki sàkk daal, yow Yàlla nag ma wan yàqiinu loolee. Loolu la sëñ bi bëgg a ñaan suñu borom fii. Day mel ni bunt bi jeexee na foofu, bu ko defee day daal tuxu ci beneen xarf ñu ko tudde xarful faa. Bu ko defee ñu ngi taxawlu foofu, Ba jëme jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولانا محمد عبد المؤمن وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وكن لي بجاهه فيما يرضيك مسكن. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبد الغفار وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وارزقني بجاهه أن لا يبارزني ديار.